We raise the points. She like the way I.
Du yooyu. Waaw, bii du yooyu de. Duñ ko fi xaar. Maa ngi leen di wax ni billaahi wallaahi wa taalaahi, suñu ko tegee ci yoon, lu yoon dogal neex nanu. Waaye nag bu ñu ko tegul ci yoon, danañ jël suñu bakkan de. Lii moom man Omaro maa la ko wax. Man moom dee tey ak dee dimanche laa yemale. Nekk sama kër gii, climatiseur bi sedd, ma wéeru, ak na ci kaso bi laa yemale. Barke Cheikh Saliou Fat Jaxate, suñu ko tegee ci yoon, lu ñu dogal ci jëmmi Wally ànd naa ci. Waaye dama la ne buñ ko tegul ci yoon, sama bakkan bi du ko fekkee, kaso bi ci sama jëmm du ko fekkee. Te nag maa mën a génn wax ndax maa yor kàddoom. Waaye jàppal ne ni ma ko waxee, yeneen i million ngi nit ñi sama ginnaaw pare nañ pour lool. Parce que nag injustice duñu ko nangu ci gor su mel ni Wally. Deful, waxul, nekkul ci lu baax, di dimbali nit ñi, employé jeunes yi ñuy liggéey, di jàppale ab réew.
Gars yi, gis ngeen Omaro, Omaro moom Serigne Saliou, léegi Omaro moom Wally. Te chaque jour nag mu tayle ay bakkanam. Li muy tayle ci ay bakkan nag bari na ba nga xamee ne Omaro di yoratul bakkan, dafa tàpp ndaar, dafa maasaloo, parce que bakkan yi lim joxe ci ay bakkanam dafa bari. Bakkani doomam yeeg jabaram yeeg mbokkam yeeg yëpp Omaro tayle na ko ba amatul benn bakkan. Sama gars yi, balaa loolu maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziara, te it di leen wax ngeen wéy di like, di abonné, di partager vidéo yi. Sama gars yi, naa leen bàyyi ñu seetaan Sëñ Bada te ñëwaat.
De famille Wally, li mu taxawal ci réew mi, Ousmane taxawalu ko fi. Amul benn waa Pastef bu ko fi taxawul, parce que gisuma ku ko ëpp njëriñ ci yéen. Bu tëggee ba pare soirée way ko ba pare, lam da koy séddoog jaamu Yàlla yi. Wally du lekk bàyyi kenn. Boo demee këram day fees dell. Ousmane Sonko kan moo ko ran këram? Lu dul bi nu barricade, bi nu barricade këram, mu génn taxaw di wax ci barricade bi, mais kenn rangu ko. Wally ñaata nit la fi may oto? Ñaata nit la fi Wally yóbbu Màkka? Ñaata nit la fi Wally wutal visa ñu dem tukki, dem moodu moodu ji wala ñu dem faatu faatu ji? Lan la fi usu def? Dama leen laaj sénégalais yi. Léegi ñun dañuy toog di seetaan ñuy sacrifier suñu kilifa yi, suñu homme d'affaires yi, suñu ponkal yi. Lat Diop nga ca kaso ba, Farba Ngom a nga ca kaso ba, Badara Gadiaga ma nga ca kaso ba, Moustapha Diop ma nga ca kaso ba, ah Abdou Nguer a nga ca kaso ba. Léegi Wally Ballago Seck, Mar Yacine may sa bigé mar, luy problème bi, luy seen yoon? Wally lan la jote ak yéen? Wally politique ut, Wally musul politique, Wally musul politique. Wala réew mi dañuy bañ nga farak kenn. Nit bu la defee lu baax, defal la teraanga, ji la ko, bëgg la, doo ko bëgg. Mais fii da nga fi mën a jëlee murit wala tijaan wala ñeseen wala ibaadu wala chrétien? Déedéet. Kenn ku ne da ngay topp ki nga topp, gëm ki ngay gëm. Maslaa yàqul diine, maslaa yàqul diine. Mais ñëw naa ci réew mi daal, man Ousmane Sonko laa bëgg, vision bi laa am, ñëpp Ousmane Sonko dañuy topp. Ku toppul Ousmane Sonko ci kaso bi nga jëm, maanaam faaw ñu takkal. Te Wally musul politique, parce que Wally bu doon politique jamono élection yi kat dina génn taxaw wax ne fans yi woote leen Macky Sall wala ngeen wootal usu usu, mais mosoo leen ko dégg, déedéet. Mais am na droit seete ku ko neex, am na droit waxtaan ku ko neex, am na droit fësal mbëggeelam ci ku ko neex, parce que nit la te day bëgg sentimental, am ay sentiment, am ay sentiment. Mais koo xamante ne say waxi démb, say waxi tey, buñ ko comparé dara du ci dëgg, dara du ci dëgg. Lan moo ciy dëgg? Wax leen ma ko. Génne leen fii tegu waxi Ousmane Sonko vaar bi. Lépp ay kàcc la, lépp ay kàcc la, lépp ay fen la. Man musuma dégg fu Ousu waxee dëgg. Bu ngeen ko mësee dégg rek ngeen wax ma, mais man musuma ko dégg. Ñii mën nañoo fen, mën nañoo sos, seen xol bon na, ay kaccapaanan, ay sawkatu lal nan. Man maa wax loolu. Yéen rek a mérito 100 mètres, yéen rek a mérito 100 mètres, parce que yéen ay dëmm ngeen, yéen ay dëmm ngeen. Te bu ngeen yaakaaree li ngeen def ni day wëy, day continuer, dina neex, parce que di Yàlla rek a am doole.
Taxaw jàkkaarloo Ousmane Sonko. Képp ku ko bëgg, képp kuy fan si Wally Seck, woo naa la, parce que ñi xam la lañ xam gat sa gat sa parce que alxuraanu karim boo leen seetaanee ba ñu jàpp Wally Seck, Sénégal góor dootu fa sol tubéy, ñëpp ay woddu. Appel laa def, ngeen jug taxaw, na jug ñëpp jug taxaw. Buñ convoqué Wally Seck bu mu génn këram, def leen ko comme ne Ousmane Sonko defoon Casamance. Ñii duñu ay nit, ay rebelle lañu, duñu nit ñu baax. Premier ministre musta am caisse noire. Doomu président de la République jënd ci Wally Seck oto, ngeen bëgg a indi Wally Seck problème, di ko jox ay interdiction de sortie territoire. Pour lan? Lu mu def? Dafa mës a gérer poste. Li ma wax ne xoolal nii gat sa gat sa la.
Faramaareen yi ñoo fal ki nga xamante ni mooy président Diomaye. Faramaareen yi la, man maa wax loolu, man Jimo. Waaw.
Zimo, daanaka Zimo, question yoo leen naroon laaj man ak moom pour ñu partager ko, daanaka moom wax na lépp. Comprendre nga? Lenn rek man laay leeral muy lan: ñoom bu ñu bëggee am jàmm ak salaam, am afiya, nañ bàyyi jëmm ji. Waaw, duñ ko bàyyiwul. Waxuma la deuxième mandat de, seen premier mandat bi ni fi ne nii yem. Lu leer laa la wax, parce que Wally Seck mooy jeunesse.
Avocat yi.
Rek kay.
Maître Babacar.
Dossier bii, bu ñu naree gëstu, bu ñu naree creuser, ñu bëree dinañ daanu fii. Ñu bëree dëkk bi moom. Tey dossier bii, bu ñu naree gëstu, bu ñu naree creuser, ñu bëree dinañ daanu fii.
Avocat Farba waxuloon Farba du daanu, dañu su daanoo ñu bëri dinañ daanu. Xam nga am na benn jeu boo xam ne boo tegelee ay kii, nu ñu koy tuddatee, soo laalee bi ci kanam yëpp ànd ak moom daanu.
Puce.
Mooy dossier bii nga 125 milliards, da ci am benn 10 milliards buñ ci compoon, tudd ca Amadou Sall ci affaire suuf. Waale la gën a xam ni ñu koy toppee di oto buñ jaay. Oto bu ñuy jaay dafa am benn këyit bu ñu tuddee papier DIC. Sooy jaay nit oto, papier bi sans tant que amu ko, du ko mën a muter ci turam. DIC ngay dem ñu vérifier seeni base de données ndax est-ce que oto bi déclaré wuñ ko Interpol, ndax sàcc nañ ko mu déet.
Maa la ko wax.
Yaa ngi dégg wax bi? Léegi moo tax barki dem ma naan est-ce que amuñu voie de contournement pour papier boobu wala déet. Moo tax waale bu jàppee ne oto bu mu jaay kese lañ koy toppee, non, xamul lu xew. Yaa ngi dégg wax bi? Kon mbir yi romb na foofu. Li ci des nag mooy communication dafa am ay aspect xam moom nga koy xoolee. Mooy nit kuy wax calmement ak posé ak nit kuy wax nga xam ne kii instant yi Waaw.
Nit ku agité.
Agité.
Yaa ngi dégg?
Ak di répété.
Moo tax ma ne bëkk dem su amee ku muy waxal, na wut ay conseils juridiques yu baax teg ci wetam.
Je crois que son frère l'a compris.
Waaw, non, son frère sax il a dit que ni kuy wax ci turam, turu Waly wala turu famille bi, dinañ la porter plainte, ndax mandaté wuñ kenn pour mu wax. Moo tax démb nga dégg Doudou Coulibaly naan moom génn na ci ndax dañ ko traité de seytaane, ndax daa duggoon donc pour jàppale Waly. Moo tax ma ne bu ñu nangu kenn di ci dugg pour am buzz wala ñuy politiser le dossier, parce que yoon kenn du ko défier.
Moom daa
Li gën a bon mooy ñi lay toppee dara mu leneen ay këyit la, te nag xaalis maître.
Mais Loolu pour loolu intérêt Wally la, c'est-à-dire nit ñi. Nit ñi maandu ci dossier bi.
Si, bien sûr.
Loolu ci intérêt
Te Nabou, xaalis moo gën a yomb topp ci àdduna bi. Ay wax mën nga wax nii taxaw ni waxuma ko woon, mais xaalis.
Xaalis transaction.
1 plus 1 égale 2 la. Yaa ngi dégg wax bi? Soo yoree sa compte, sa relevé scientifique da ci am accès. Dañuy xool, ah, chèque bi nga joxoon Salma 10 millions, ñëwoo Salma 10 millions yi lan la, mu expliqué. 5 millions yi nga joxoon maître lan la, mu expliqué. Te nag gis nga, te nag li topp bi gën a garaaw mooy la la kee jaay dañ koy topp. Du yem rek ci jaay naa ko oto de, oto bi sax dañ koy topp. Te nag waale mënoo nekk ci réew mi, oto bu ñu fi tudd naan nii la demee nee ñu fekk ko sa parking tamit, wax dëgg. Te barki démb gis naa benn nit laa gis mu def vidéo bu yenu maanaa, mooy que ni nit dundal selon tes moyens, mais boo bëggee dund au-dessus de tes moyens, non, da ngay dugg ci loo warul dugg, di nga jël loo moomul. Encore une fois.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Gis nga réew mi, Youssou Ndour def na fi carrière boo xam ne macha Allah. Mais def na plus de 30 ans pour mën a ubbi sax rajo bu dëgër. Mais boo bëggee ànd ak une 40 wala 50 personnes, ku ne nga bëgg ko entretenir, di may ay oto ak ay kër, damay attends, art bi yeggul foofu nag. Sénégal art bi fayul. Dañu waxante dëgg rek, art bi même ñi muy fay, non, mënuñoo dund ci yenn kii, yenn confort ak yenn kii yi. Te nag léeg-léeg ak mbaax mën na la ko yóbbee, mais réew mii, ah, buñ lay tàcc ba nga yaakaar ne yaa war a séddale, ay nax sa bopp de. Mais daal jàmm lañ ko yéene.
Na wut ay avocat bi baax, boo waree wuyu ji mu wuyu ji, mu leeral.
D'accord.
Waaw, te na
Te trop c'est trop. Ku wax ñu jàpp la, tëj la. Projet livre solution, ana livre bi di toroxal doomu aadama yi? Wally Ballago Seck, icône bu toll ni moom, kii nga xam ne dafa dee ci xolu sénégalais yi, amul sénégalais bu ko bañ. Ci borom xol yi rafet yi nag, borom xol yi boni moom dañ kaa bañ ba yowmal xiyam. Waaye nag bañ bañ bëgg, acharnement bii du jàll. Na Wally Ballago Seck xam ne combat wam bii du si wéet. Luy daanal nguuru Ousmane Sonko ak Jomaay ba yeboo nañu xam ne si bu ñu laale Wally Ballago Seck lay dooree.